Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk collectif international des talibé Seydi Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu wa arda wa anna bihi amin. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo président El Hadji Malick Fall ak présidente Amine, te ñu séddale ko waa groupe bi yépp. Tey nag suñu waxtaanu tey ñu ngi ko doon tënk ci asakay murum koor. Ban àtte la yor ci islaam? Ban àtte la am ci islaam? Kon ñu baal ma, azakay mburum koor ñan ñoo ko war a génne? Azakay mburum koor ñan lañ ko war a jox? Azakay mburum koor kañ lañ ko war a génne? Azakay mburum koor ci lan lañ ko war a génne? Li ci njëkk, asakay mburum koor benn maanaam sunna la, sunnatul mu akkat la, moo xam ne soo demee ci Muwatta Ibnu Omar radiyallahu anhu, mu ne asakay mburum koor ñu ngi ko farataal ci biir weeru koor. Farata googu nag dafa jar leeral, maanaam du farata bi ngeen xamoon, déedéet, du farata boo xam ne ku ko def, maanaam ku ko bàyyi Yàlla bind la ci bàkkaar bu rëy, ku ko def Yàlla bind la ci tiyaaba, déedéet. Farata googu sunna la, sunnatul mu akkat la. Kon nañ bàyyi xel ne asakay muurum koor atte mooy sunnatul mu akkat la. Kon leer na, kon atte farate muurum koor mooy sunna. Muurum koor kañ lañ ko war a génne? Muurum koor mën nga ko génne 2 jours avant, mën nga ko génne un jour avant, mën nga koo génne it buñ nee tey la korite, boo jullee fajar ba pare mën nga koo génne, boo jullee fajar ba pare mën nga ko génne. Waaye daal li ñu gën a bëgg, gën koo sopp, te yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam jàngale ko, mooy nga génne ko la njëkk ngay julli ji. Xadis boo demee ci Abdullah ibn Abbas radiallahu anhu, ci téere bu ñuy wax Naylul Awtaar, ci page 199, 198, Naylul Awtaar 198, mu ne azakay mburum koor dafay laabal koor gi. Azakay mburum koor soo gisee ñu koy génne mooy ci biir koor gi waxi caaxaan yi nga daan wax ak jëfi caaxaan yi nga xam ne amul benn fayda, azakay mburum koor day ñëw laabal loola. Yonent bi nee na fa man adaaha, képp kuy joxe azakay mburum koor na ko joxe qabla salaati, la njëkk muy julli, fa ya loolu zakatun, azaka lay doon, maqbulatun, ba di bu ñu nangu. Kon boobaa boo ko génnee la njëkk ngay julli ji, wala boog booy julli ji nga génn ko, fexeel daal balaa ngay julli korite na nga génn sa azakay mburum koor. Waaye nag wa man adaaha, képp ku joxe ba'da salaati, gannaaw bañ jullee ba pare, nga jullee ba pare door ko joxe, foofu loolu fa yë loolu moom sadaqatun, saraxe la rek, mina sadaqaatin, ci sarax yi. Te kat boobaa wa amru qabuli fiha, ndax dinañ ko nangu wala duñ ko nangu, mawquufu, lu ñuy taxawal la, ala machiatillahi, ci coobar Yàlla taala bu koy bi. Kon waxal nañ la kañ la ñuy génn asakay mburum koor. Ñetteel bi nag, ñan ñoo war a génn asakay mburum koor? Képp koo xam ne jullit la, képp koo xam ne jullit la, dafa war ci yow nga génne asakay mburum koor. Sa soxna yaa ko war a dundal, yaa koy génneel asakay mburum koor. Say doom yi nga xamante ni amuñu alal te tollaguñu ci mën a liggéey te yoruñu dara ci alal, yow seen baay yaa leen di génneel asakay mburum koor. Sa papa dafa ñàkk, yaa koy dundal. Sa yaay yaa koy génneel asakay mburum koor. Xataa mbindaan bi ci biir kër gi nga xamante ni ci say waaw lay wéy, yaa koy dundal, yaa koy génneel asakay mburum koor. Kazaalika sa jaam yaa koy génneel asakay mburum koor. Ak donte jaam bi sax dafay jotoo, jotoo mooy jaam boo xam ne danga ne ko boo ma joxee 400 000 ma goreel la. Nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñii la ñuy génneel asakay mburum koor. Amaa nag sa jaam bu fekkee ne yéeféer la ci mazhabu Maalik, kenn du ko génneel asakay mburum koor. Kon daal ci gàttal ñii la ñuy génneel asakay mburum koor. Ci gàttal ñii la ñuy génneel asakay mburum koor. Képp koo xam ne jullit la, duñ ci sartal nag mu majeur, moo xam xale la, moo xam góor la, moo xam jigéen la.
Waaye nag lislaam nee na bu fekkee ne sa doom yi Yàlla dogal na am nañ alal, ak doonte majeurun am nañ alal, kon boobaa ñoom seen doom yi nañ jël ci seen alal jooju génn ci asakay mburum koor. Maa ngi ci mazhabu Maalik, nañ co bàyyi xel bu baax a baax. Kon ñii ñooy génn asakay mburum koor. Asakay mburum koor nag yaa ngi koy jox koo xam ne miskin la. Miskin mooy ko amul dara, amul dara, waaw, amul dara, dara la am. Wala koo xam ne faqiir la. Faqiir mooy koo xam ne am na aslëf mais lam am daf koo doyul. Kooku nañ ko génneel asakay mburum koor, maanaam nañ ko jox asakay mburum koor. Aywa, gannaaw bu loolu jàllee, ñu war a leeral ci lan la ñuy génnee asakay mburum koor. Asakay mburum koor yaa ngi koy génne ci lu ñuy dundee. Foofu nag dinaa fa leeral am solo. Asakay mburum koor kenn du ko génne ci xaalis. Asakay mburum koor kenn du ko génne ci xaalis. Ak donte léegi ustaas yu bees yeeg ak ñuy woote ay fiqu nawazil ak fiqu nazil ak yooyu ñu ngi koy commencé daganal. Waaye mbokk yi, nañ bàyyi xel ñun dañoo tënku tinkeeku, ñun dañoo tënku ci mazhabu Malik. Mazhabu Malik téere ñuy jàng mi Laxdari, Ashma, Muqaddama, Risaal, Ibnu Ashir, Ibnu Rushd, Cheikh Khalil, Tufatul Hukam, amul benn téere ci mazhabu Malik bu daganal nga génn asakay mburum koor ci xaalis. De amut. Mazhabu Malik daganalu ko, mazhabu imaamu Shafi daganalu ko, mazhabu Ahmad ibn Hanbal daganalu ko, mazhabu Abu Hanifa ñoo ko daganal. Te ñoom bañ koy daganal dañoo ne bu fekkee ne gis nga ne ki ñàkk wala miskin bi nga jox ko alal muy ëpp njariñ ci moom, mën nga ko koo jox moom képp. Nag mazhabu Abu Hanifa ñoo wax loolu, ñoom la concerné, ñun nekkuñ ci mazhabu Abu Hanifa. Te mazhab bul fàtte ne école yi ñeenti école la, waaye ñett ñëpp dañoo dàq wax jooju. Neen asakay muurum koor dañ koy génne ci lu ñuy dundee, moo xam ceeb la, moo xam dugub la, xataa yàpp, xataa meew, xataa soow, xataa tàndarma, xataa ñalang, yooyu yëpp mënees na caa génne asakay muurum koor. Waaye kenn du ko génne ci xaalis, ndax yenent bi mosu koo génne ci xaalis. Te jamono yenent bi xaalis amoon na. Seetaan naa ci télé bi am ko ne soo gisee yenent bi ak saxaaba yi mosuñ koo génne ci xaalis, mooy xaalis amutoon. Loolu ak njumte la, xaalis amoon na jamono yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Saxaaba yi amul kenn ku ci mos a génne asakay muurum koor ci xaalis. 124 000 saxaaba yi nga xam 100,000 saxaaba ak 20,000 saxaaba ak 40,000 saxaaba, amul kenn ku ci mos a génne asakay muurum koor ci xaalis. Kon yooyu xam-xam yu bees la jamono jii rek, maanaam di àttewoo suñu xel, mais nañ bàyyi xel ne asakay muurum koor kenn du ko génn ci xaalis. Moo tax boo demee sax ci téere bu ñu woowee alfiqul waadih min al kitaab wa sunna, ci mujallad bu njëkk bi, soo demee ci page 510 di nga ko fekk wax ji. Abu Hanifa rek moo ne dagan na nga génn ko ci xaalis bu fekkee ne gis nga ne ki ñàkk wala miskin bi nga jox ko xaalis moo ëpp njariñ ci moom. Malik bañ na, Shafi bañ na, Ahmad ne alal kenn du ci génne asakay muurum koor. Waaw, kon nañ bàyyi xel ne asakay muurum koor kenn du ko génn ci xaalis. Mbokk yi, ñun ci mazhab Malik lañ tënku, tënkuwuñu ci benn mazhab. Nañ noppal suñu bopp ci yeneen mazhab yi. Mazhabu Malik lañu tënku. Abu Hanifa nii ma wax nii bëri na lu bari loo xam ci mazhabam da koo daganal. Est-ce que yow sañ koo jëfandikoo yow nekk ci mazhab Malik? Déedéet. Kon lii mooy asakay muurum koor. Asakay muurum koor nag bu fekkee ne amoo ko, lislaam nee na mën nga koo leb bu fekkee ne yaakaar ngaa fay. Fekkee amoo asakay muurum koor mën nga koo leb bu fekkee ne yaakaar ngaa fay. Moo tax borom Cheikh Khalil ne wa in bi tasallufin, ak donte ci leb la, waaye nag leb koo xam ne rajaa wafaahu, mooy yaakaar nga ne dinaa matal payoor gi, kon boobaa mën nga leb. Bu Yàlla dogal ne nag asakay muurum koor amoo ko, yow mi ko waroon génne Yàlla dogal na amoo ko, te it gisoo ku la lebal, kon boobaa asakay mburum koor bi du la wàcc de. Nañ ci bàyyi xel, asakay mburum koor bi wàccu la. Moo tax Cheikh Khalil ne wala tasqutu bi muddi zamaniha, wala tasqutu du rot moom asakay mburum koor bi muddi zamaniha ci wéyug jamono ja, wéyug jamono ji du tax asakay mburum koor wàcc la. Waaye nag bu fekkee ne asakay mburum koor 2020 bi amoo ko, wàccu la de, da ngay dem ak moom, boo dem ak moom ba 2021 te kooru 2021 ñëwagul, boo amee génn asakay mburum koor. Bu la fi kooru 2021 fekkee nag, Kon boobaa asakay mburum koor 2020 bi wàcc na, léegi bu 2021 bi moo war sa kaw. Kon ci gàttal mbokk yi, wax naa la asakay mburum koor lan mooy àttam ci islam, sunna mu akkat la. Wax naa la ñan ñoo ko war a génne, wax naa la ñan lañ koy jox, wax naa la ban moment lañ koy génne, wax naa la ci lan lañ koy génne. Te kenn rek moo ne mënees bu ko génne ci alal, muy Abu Hanifa. Mais ñetti mazhab yépp, muy Shafi, Ahmad Ibnu Hanbal ak imam Malik mi nga xam te ni ñun ci leen tënku, ñoo ne alal kenn du ci génne asakay mburum koor. Ci lu ñuy dundee la ñuy génne asakay mburum koor. Waaye nag nañ góorgóorlu génn ko laataa ñuy julli ji, moo gën. Kon daal ci gàttal lii mooy àtteb asakay mburum koor.